Ak ñoom benn problème, waaye nag sa jëkkër dem Tivaouane, le lendemain yow nga demaat Tivaouane ak sa convoi kilométrique, c'est pas ce qu'on avait promis aux Sénégalais. Xam nga, ñun suñu diggante ak Sénégalais dafa wuteeg lool diggante Sénégalais ak Ablaye Wade ak Senghor ak Macky Sall. Ñun dañoo diggante ak Sénégalais yu rupture. Mu am nag pratique yoo xam ne dañ ko daan gis ci régime bi passé, ñu ko doon dénoncer, mais nga ñëw ñu perpétrer ko. Loolu mooy faire du Macky sans Macky. Assemblée nationale pour le faire, on peut le faire à travers un décret. Pourquoi il n'ose pas le faire? Mën nañ ko xañ. Ci ñi ni ma gisee ñuy doxalee nii. Donc nañu waxante dëgg rek. Man danaa yëkkati sama premier ministre, yokk ko doole, parce que premier ministre amul doole. Bassirou Diomaye Faye toog ko ngeen di dégg. Waaye il m'a déçu. Nekkul ci tànk rupture bi, nekku ci moom franchement. Bu ci nekkoon ni dañuy taxaw wax ko bi muy doog a tàmbale nag, wax dëgg fa Yàlla, il y avait la volonté, mais nag on dirait que dafa dem ba moom la il s'est lassé. Ousmane Sonko ñu ngi koy continuer saaga, maanaam mooy ki amul bàjjen ci réew mi, lu nekk waaye teg ko. Loolu sous le régime de Macky Sall moom lañ doon dund, non? Su ma gisoon leneen ni damay génne Ousmane Loolu ci jabari Bassirou. Ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne waaw, man patriote laa bu mag. Te aussi wax dëgg fa Yàlla, man dama la yàgg topp. Boo gisee sax abonné naa sa compte depuis bu yàgg. Mais l'essentiel que xam nga man bu dee ci wàllum jigéen ñi, yow ak Madiba, yéen rek laay topp ci wàllum TikTok bi yëpp. Su fekkoon te yéen dama am seeni numéro, di jot seeni vidéo, seeni information, wallahi wutiwuma TikTok dara. Bu dee ci wàllum góor ñi tamit jëru may lim ndax dugguma foofa. Mais li ma leen di xamal ne mooy man depuis deux man li naan ciment la benn yoon rek laay tooy. Jamono boobu dugguma woon, waaye tamit musuma ko wax benn kàddu bu ñaaw. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko, waaye tamit sama aqulaay taala musuma ko wax benn kàddu bu ñaaw.
Di ko yëkkati di ko jëmale ci moom. Dëgg la nag, man bokk naa ci ñi fi teg Macky Sall comme yéen ni ngeen ci bokk yéen ñëpp, ndax boobu bëggoon nañ changement am Sénégal, te Macky Sall ñëwoon na am lum ñu digoon. Ba mu fi toogee doxal doxal doxal, gis ne lim ñu digoon lépp amul dara lu mu ciy def, te ñooñam ñi ngi sàcc xaalis bi, mu fab lépp teg ci concam. Ki leen gis ne Ousmane Sonko mii kat lii mu ñuy wan ak discours yi muy def nii, buñ ko toppee incha allahu au plus tard Sénégal dina ko téye ci loxoom te dina ko soppi. Ba nga xam si affaire bi mi ngi dem di dem di dem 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 ba yàgg ko sonal ba tëj ko kaso nag. Man moom foofu tamit sama yaakaar jeex na woon takk. Man moom dama ne woon man bu jaroon sax ma jaay samay quelques machines yi fi nekk génn Sénégal, ndax man ñaar yooyu laa ne woon. Dama ne woon Macky Sall su fekkee day toogaat ci réew mi wala boog ku bokk ci moom toog ci réew mi, man moom Sénégal pare naa, damay dem. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, segam Ousmane Sonko ci boppam ak am xelam mu rafet ak ni muy doxalee ci wàllum politique, nga xam si moo ciy xalif général bépp politicien bu nekk fi Sénégal, moo leen dàq politique ca ñu njëkk ñaa ñu mujj ña ñoo ci yem. Te ku ko gën a bëgg Sénégal, barki alxuraanu karim gisuma ko, barki borom Tuubaa. Mais jamono bi nga xam si Jomaay toog na ba nga xam journaliste yi dalal na leen palais, bi mu leen dalalee palais ba wax wax jooju, mu ne ñu am na ñu naan Ousmane Sonko mi xool sama photo bi, waaw na ko xool, ndax man damaa xeex lu mat 10 at bëgg ko fee teg, moom ci 10 fan ci la ma fi teg. Jamono boobu dama gën a kontaan, sama xol dafa féex, ndax Jomaay kaddu yi muy sànni ak après tamit. Mais depuis jamono bi nga xam ne Ousmane Sonko génnaan na xamal ne waxtaan na ma ak diw, waxtaan na ma ak diw ci pour ñu topp nangam, Jomaay génn daal di am benn discours bu mu jàllale xamal ne man dama bëgg a jubale. Wax dëgg Yàlla, dama mel ni depuis boobu ba léegi dafa mel ni dama dóor yat quoi, dama set guy. Mais tamit Jomaay ñi ngi koy xamal leen, wax fa dëgg Yàlla, dëgg la, Yàlla suñu borom moom moo tuddoon ne day toog avant keneen di toog. Waaye nag Yàlla lépp lu mu def rek mu ngi ko jaare ci nit. Na xam ne Ousmane Sonko ginnaaw Yàlla suñu borom rek laa wax, Ousmane Sonko moo ko fi teg. Dafa war a xam loolu, xam ne ñun ban koy watel dëgg la, bëgg nañ ko ndax bañuñu ko, ndax ñun képp ku bokk ci parti bi duñ la bañ, Yàlla suñu borom rek lañ koy seedeel. Waaye ban koy watel Ousmane Sonko moo tax. Nañu dimbale rek ngir Yàlla, lépp loo xamante ne si ndaw ñi xeexoon na ko ba ñi ci faatoog ñoo ñëpp, ngir Yàlla na ci dugal loxoom. Bu mu ne damay maandu, maandu amul ci wàllum présidentiel, amul fenn, rawat na nag ci wàllum justice. Na ci dugal loxoom rek dimbale ñu ngir Yàlla. Man dama koy sàkku di ko sukkal samay woom. Maa ngi daaneel foofu samay kàddu, maa ngi tuub bu baax ndax waxewuma sax sama sago. Jërë ngeen jëf.
Maanduwul de, daa puusul paasul.
Merci.
Puusul paasul. Damay wax rek mbokk yi, balaa maa joxe kàddu gi, bi waa Cambérène génnee manifester bi ñu reyee ñaari xale yi, Bassirou Diomaye Faye def na discours daal ne na leer, ñuy dégg ñun ñëpp. Est-ce que gis ngeen ko mu def discours bi xale yi manifester ak njabootam? Defu ko. Kon ça veut dire que il fait la politique de l'autruche, bëggul gis dëgg gi. Xëy na gëmloo nañ ko nag ne ko boo tegee justice, investisseurs yi dañuy daw. Pour investisseurs yi ñëw, parce que nag état lañ nekk de, te état dafa garaaw. Boo tegee justice, investisseurs yi dañuy daw. Xëy na loolu lañ ko wax. Moo tax en fait actuellement ñun liñ koy woo moom nekku ci, ça ne l'intéresse pas. Mu ngi dem France di waxtaan, ah waa APR yi ñu ngi circuler di wax lu leen neex, ñu ne démocratie la. Ñi nga xam ne ñoo sàccoon ay par milliers, ñu woo leen ñoom ñëpp ca dialogue ba. Bu ngeen seetloo dossier yi nga xam ne mooy les dossiers judiciaires avant dialogue bi ak après dialogue bi, changement am na de. Te Sénégalais yi seen bët lañu yor di xool. Avant dialogue bi ay dossiers yëkkati woon nañ leen, après dialogue bi lépp ne tekk. Bu ma jëlee exemple Ablaye Seydou Sow, damay tudd turam. Avant dialogue bi benn bés bés na dem aéroport Blaise Diagne pour génn accompagner fédération sénégalaise, ñu ne ko doo génn Sénégal. Après dialogue bi léegi day dem di ñëw. On est en politique, ah, on analyse. Jiiñu ma ko dara, mais ah, suñu bët lañu yor di xool de. Koo xam ne avant dialogue bi mënoo woon génn Sénégal, après dialogue bi nga mën a dem Blaise Diagne jaar fa génn dem di ñëwaat. Donc qu'on se dise la vérité, il y a anguille sous roche, il y a des choses qu'on ne nous dit pas. Suñu leader nag Ousmane Sonko génn nañ de, ah, am na loo xam ne sax mënuma leen koo wax. Wax na ko benn bés, ñëpp di dégg ci vidéo bi mu mujjee def. Justice bu bëggee ñu respecté ko, na def liggéeyam. Ba tey justice defagul liggéeyam. Donc ba Ousmane Sonko génnee wax ba léegi, les gens ont beau nous dire que nag ah, Diomaye de moom nee na dina def li mu bëgg, mais gisuñu changement. Buñ ko gisoon wax ko. Liñ gis kay mooy les femmes du président s'illustrent par leur defante au sommet de l'État. Ku nekk bëgg am tur, ku nekk di def di gis leen ma. Moo tax may ñaan Marie Khone, nga xam ne c'est la plus sobre des premières dames.
Que ça soit la dernière fois ñu lay gis vraiment ay cortège di la dar. Loolu Sénégal da nga koy gis. Même tey président de la République di ñëw ci gox sax, ñu ne oto yi bu ñu jàll. Afrique la am, Amérique gi amu fi, amul France. Président day dem ci épicerie, ñuy toog di ko xool. Des fois mu dem jënd ice cream ñëw, c'est pas grave. Mais Afrique ngay gis ñu ne président toll na noo xam ne yow koo xam ne ba nga yorulee ndombol tànk da nga daan dem di dugalanteeg nit ñi, ñu ne la boo yoree ndombol tànk boo ñëw dañoo war a téye ñëpp, ay jabar, ay cortège kilométrique ñoo leen war a dar. Loolu c'est du nguuru. En fait, c'est des pratiques féodales héritées de la colonisation. Maanaam ñun ñi nga xam ne ñun ci tubaab bi lañ tibbee suñu constitution, ñoom sax dañoo bàyyi loolu parce que dafa ñaaw. Ñun suñu soo xoolee suñuy code, suñuy protocole ak lépp ci tubaab bi la jógee, te ñoom ñi ñu ko jox dañoo bàyyi loolu, dañ ko gedd, bàyyi ko ñun ñu des ak moom. Jamonoy Macky Sall, on pouvait comprendre parce que Macky Sall ñun xaarewuñ ci moom dara. Man musuma voter Macky Sall. Man 2019 laa commencé voter, te Ousmane Sonko laa njëkk a sànnil. Man sequma ak Macky Sall dara, du ma wax ci moom parce que bu baaxoon, su baaxoon du fi jóge. Donc ñun ñi nga xam ne ñoo leen wutu au pouvoir, dañoo war a ñëw def lu wuute ak li ñu fi jóge doon def. Te du ma, à part Ousmane Sonko, man gisuma koo xam ne tu t'es engagé dans la rupture. Bëgguma nag jeter l'opprobre sur kenn, bëgguma jeter l'opprobre sur kenn, mais y a beaucoup de choses à dire, beaucoup de choses. Bokk ci protocole yi, bokk ci oto yi nga xam ne man bu ma sañoon sama diggante ak Yàlla, man li ma foogoon mooy bu ñu ñëwee, li bokk na ci li ñu njëkk a attaqué mooy les salaires. Nga gis ab DG buy fayeeku 20 millions wala 10 millions wala 17 millions, à côté nga gis un fonctionnaire simple di fayeeku ab 200 000, 300 000. Ñu waxante dëgg rek, man je fais partie du Pastef. Loolu waroon na bokk ci urgence, ñu def un rebasing d'urgence parce que c'est une façon nga wàññi budget de fonctionnement bi. Defaguñ ko. Soo xoolee loi yi nga xam ne moom lañ jàllale Assemblée nationale yi nit ñi di gis, loi yooyu dama jàpp ne sax c'est sous la pression ñu jàllale ko, mooy code de transparence, accès à l'information bi ñu jàllale, changer OFNAC, parce que jamono boobu sama genre bi ñëw nañ ci internet bi, OFNAC lu tax du ngeen ko réformer, ñu changer ko. Mais Assemblée nationale, man sax dama jàpp ne ñoom tamit ci sot bi lañ bokk. L'Assemblée nationale ci sot bi la bokk, parce que ma jëlee exemple président El Malick, wax dëgg fa Yàlla xamaluma ko lu bon, je présume de sa bonne foi, mais moom mënoon na def, xam nga, projet de loi, état moo ko def, exécutif mooy teg projet de loi, mais Assemblée nationale mënoon nañ def proposition de loi yokk doole premier ministre, daal di proposer rebasing salarial. Am nañ ay juristes. Est-ce que ça a été fait? Maanaam en fait système bi fi nekkoon jamonoy Macky Sall moom la ñuy perpétrer actuellement, qu'on se dise la vérité, alors qu'on a les moyens de le faire. On a les moyens de changer des choses. Bientôt 2 ans changé wuñ ko. J'espère que fii ak 2029 danañ ko changer. J'espère que fii ak 2029 beaucoup de choses vont changer, parce que man dama ñaan Yàlla ñu yàgg fi au pouvoir. Moo tax tooguma fi pour xalamal doomi aadama ci kaw suuf, parce que soxlawuma ndombol tànk Sénégal. Pour muy leer naa ñi, bëgguma fal ma dara, mais nag Sénégal laa fi nekkal. Su ma gisee loo xam ne mën nañu yàqal ñun Pastef, parce que jàpp naa ñun bu ñu Pastef bu ñàkkee nguur gi, en fait sénégalais yi politique dootu leen safati dara, parce que ñun li tax ñu engagé en politique, c'est pour le changement. Bu ñu ñëwee nag indiwuñ changement, boo xoolee politique Sénégal lan lay doon? Comme guy gu daanu, golo yi dañuy yéeg di wàcc, ku ñëw lekk sa njaboot lekk nga dem. Kon nañu góorgóorlu ci li ñu waxanteeg askan wi, ñu def ko. Ça commence nag par la sobriété, wàññi cortège yi d'urgence, ñu wàññi salaire yi. Je suis très sérieuse parce que réew mi nag Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, dañuy jot ay information, metti na. Ñu def rebasing salarial, def xaalis bi fi ñu ko war a def.
Liggéey ñu mënul dem dem, ñu changer suñu carte d'identité yi. May voté ji, jël sama njaboot yi dugal ci oto bi, jël sama sœur yi ne Belgique, ne leen Jomaay, Jomaay, ñu naan ma ah xamuñu Jomaay de, ma ne leen jël leen. Mais je t'assure que actuellement j'ai honte. Ñu nekkuñu dañuy fal nit ba pare di ko xarab, mais y a que Ousmane Sonko pour faire du Sonko.
Ousmane Sonko, ñun kenn xamul lan moo nekk ci suuf, parce que là ñun sax dañuy rus, ñun ñuy voté, ñun ñu voté sax dañuy rus, parce que y a du n'importe quoi, il faut le dire. Te ñun suñu marque déposée mooy lan? Ils nous ont toujours reconnu par di wax li am.
Remaniement am na, jaariyatu, remaniement dans quelques instants.
Ah, loolu baax na.
Remaniement, remaniement.
Loolu bañ koy wax yàgg na, mais am na vidéo buy circuler temps yi mu taxaw ci.
Annoncé léegi dans quelques instants.
Mais tant mieux, j'espère que dinañu dindil jaaji.
Remaniement, remaniement ministériel dans quelques instants.
Te gis naa ko kay.
Kenn xalaatu ko woon sax, ndekete moom vidéo bi pare na bañ teg ko. Ñu ngi doon ndax ay Habib Sy, ay même bu ñuy liggéey sax, ok, mais li lisible, li visible, nit ñi war ko gis, war nañ ko romb. Na def justice bi, ñu teg affaire yi ci yoon. Of nag dañ ko teggi rek. Bassirou Gueye génn Sénégal, Bassirou Gueye war na génn Sénégal, di ngay xam ni yi fi doxul. Yàlla jàppale, Yàlla defar lépp.
Ma sœur, tool li mooy Bassirou Diomaye Faye mënu fee am un bilan matériel ci sama bi, c'est pas possible. Sénégalais yi dañuy sanctionner bilan immatériel, duñ ko sanctionner sax bilan matériel. Xam nga Macky Sall, kenn ci président yi fi jot a jaar Sénégal depuis 1960, li mu def ci investissement matériel ci ay pont, jàpp naa ne président yi ko fi def bëriwul de.
Amul.
Ni mu yore woon le pouvoir, réewum ku moom mu am ndey ak ku moom mu amul ndey, réew moo xam ne dangay tere nit ñi bokk ci élection, di rey ay xale, ku ànd ak yow ku mu saa garaawul, ak pratique luubal xaalis te du mujj fenn. Loolu moo tax ñu jëlee fi Macky Sall. Mais bu fekkoon ne bilan matériel rek la, jàpp naa ne dina fi koon nay nekk. Moo tax ma jàpp ne Bassirou Diomaye Faye, képp ku ko wax ne boo tabaxoon économie bi ba saako ceeb di jar 1000, nga tabaxal ñu ay pont comme Macky Sall, di nga amaat deuxième mandat, da nga koy nax. Sénégalais li ñuy xaare ci moom mooy les pratiques de la rupture yi ñu diggante woon ak ñoom, wàññi train de vie de l'État comme niñ ko waxante woon. Waaye it ñi nga xam ne ñoo sàcc ñu dem derrière les barreaux, ñu rey xale ñu dem derrière les barreaux, rapport yi Macky Sall tegoon ci kuddam mu génne ko, nit ñi di gis, ñu xam ne nii la ñu yore woon réew mi. Loolu bu ko deful, lépp lu mu mënti def ñun gisuñu ko. Soo xoolee problème bi ñu am ak moom, du benn problème lu dul bilan immatériel bi, injustice bi fi amoon ñu réglé ko, réglé guñ ko. Ba ay nit taxaw di ñu bëgg a gëmloo ne ay drone ñoo doon rey xale yi. Lan moo leen ko may? Parce que nit ñi dañoo toog di seetaan ba ñu bëri di gëmloo waa APR. Dama leen di déglu, am naa ci ay xarit ñu naan non, parce que yéen xamu leen, yéen militants yi xamu leen di xew, waaye seen leaders yi xam nañu. Ah, dañoo taqe woon suñu rey xale yi. Loolu du dëgg, c'est pas vrai. Kan lañ ko bëgg a gëmloo? Lan moo leen ko may? Mooy toog bi ñu toog jugé guñu affaire yi. Te pourtant moo tax mu ngi ñuy gaañ ñaari yoon. Benn yoon bi mooy militant yaa ngi mer, militant yu bari yu ma xam Pastef, parce que man fu ma meree moom xam nga ne ñu bari mer nañ. Mais ñu bari ñu ngi def seen bopp yi ne Pastef dafa takk ci dey. Lan moo leen ko may? Parce que dañoo yéex comme Yérim Seck. Yérim Seck nee naa leen du génn par hasard, su génnee dañ ko wax loo. Macky Sall nag mu ngi lancé opération de séduction boo xam ne bu ngeen ko xamoon da ngeen dem Facebook gis koy sponsoré, des pages sponsorisées par Macky Sall. Opération de séduction dañuy def comme jël nañu réew mi di ci situation d'impasse économique. Mu ne waaw, Pastef pour le moment militants yi mer nañ, base bi mer nañu économiquement, en fait comme lu bon lañ fi bàyyi, ñoom mënaguñ ko redresser. Léegi nag ñuy taxaw naan ah, yéen a leen joxoon le pouvoir de. Donc loolu yépp actuellement moom laa nekk di gis. Te il faut que ba Pastef xam une chose: il est très difficile ngay xeex ak ñoo xam ne dañoo yor xaalis ba pare mine pouvoir. Macky 24 ans la fi def, Macky Sall 12 ans, Abdoulaye Wade mu fi woon ak yeneen 12 ans, muy 24 ans, kenn gënu koo xam Sénégal. Jàpp naa bu dee expérience xam nguur ak yooyu, xam na ko bu baax te xam na fa muy jaar. Donc c'est des dangers yoo xam ne ñu ngi fii, ay ministre Macky Sall la même chose, et cetera, et cetera. Mais nga bàyyi leen ci seen féexaayu bakken, lancé woo mandat d'arrêt international, lancé woo dara, toog leen ci seen féexaayu bakken. Mais ils vont tisser des toiles, dañuy, mais ay politiciens lañu. Macky Sall rêve ñëwaat jiite Sénégal génnul ci boppam de, pour ngeen xam ko, génnul ci boppam, parce que ba tey démissionné wul APR, c'est un militant de l'APR, il organise son parti politique, donc il est en train de faire des manœuvres. On est en politique nag, te xaalis nag mooy lépp de, l'argent ouvre à Donc ñu ma bàyyi bëgg Fallou Lorenzo, mayal ma bëgg Fallou mu wax, mama bëgg Fallou, après nga jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, maaleykum salaam.
Waa la républicaine, man mama bëgg Fall fan sam la, moo tax mu jox ma bët bi. Moo tax live bu ma gis rek dañ may éegal, waaye damay faral di suivre sa live bu baax nag, parce que wax dëgg fa Yàlla, su ma buggee am lu ma neex ci parti bi rek, yow laa dee déglu, dama la dee def statut sax. Ma am xol bu naxari nag, am xol bu naxari ci le président Diomaye Faye, nim nara def Ousmane Sonko. Rafetlu ma ko dara dara dara, parce que suñ koy votal, Ousmane Sonko moo tax ñu votal ko. Ma nekkuma Sénégal, maa ngi Gambia. Buggu Ousmane Sonko ba nga xam ne fu ma toll dama koy ñaanal, yal na ko Yàlla dëgëral. Képp koo xam ne yaa ngi koo fexeel, Yàlla na la Yàlla nasaxal bu mu ko nangu mukk. Man Ousmane Sonko dama bugg ko bugg ba nga xam ne fu ma toll dama koy ñaanal, parce que dama gis ci moom mbaax, dama gis ci moom loo xamante ne daal mënuma koo exprimer. Mu ñëw rek changer Sénégal, ubbi bëti xale yépp, te dara ñoru ko, buggul dara, buggul dara lu dul Sénégal. Waaye fuñ toll rek ñu ngi ko nasaxal. Joomaay bu doon keneen tey waxtu bii Sénégal neex na, xoli nit ñi duñ naxari. Léeg-léeg damay dem ba nga xamante ne damay découragé, wallaay damay discourage, waaye su ma xalaatee Sonko rek ne non. May ñaan patriote yi ne buñ ko mus di bàyyi, nañ jàppale Ousmane Sonko, xam ne nit ku baax la, buñ ko mus di bàyyi. Macky Sall nag moom, yal nañu Yàlla àtteeg moom, parce que bon na, nekk na nit ko bon boo xamante ne Joomaay wax na ko fi bu yàggu rek, dégg na ni moo manigancé ci ñoo def jëf ji sénégalais yi. Di ñaaxaat patriote yi ne nañ jàpp, nañ jàpp, buñ mus di bàyyi Ousmane Sonko, buñ ko mus di bàyyi, parce que am na fu mu toll foo xamante ne moom sax génn na wax ko, nañ ko jox mu gouverner tey. Doole ji nga xam ne moom Diomaye moo waxoon ne je veux un premier ministre super fort. Ana wax yooyu, wax yoo xam ne danga ko wax sànni ko ci ngelaw li, amul njëriñ. Su ko defoon tey ñëpp ñi lappi lappi toog nañ. Te li gën a métti nag mooy di def ak opposant yoo xam ne ce sont des milliardaires. Loolu bokk na ci ñu ñu gën a sonal, waaye dinañ xam ne Yàlla moo leen ëpp doole ak seeni milliards, Yàlla moo leen ëpp doole. Te incha Allah Yàlla dina leen nasaxal, parce que Yàlla xol rek lay fay. Te Yàlla li Ousmane Sonko liggéey, wallahi mënul niil, mënul niil, mënul niil mukk. Ma lay jaajëfal bu baax, parce que damay suivre sa live. Su ma bëggee xam ci parti bi loo xam ne lu may soulager rek, Yàlla xam na ne yow lay déglu, wala ma oo Cheikh Anne laaj ko, parce que Cheikh Anne suma doomi mag la. Su ko fee mu rassuré ma ne ma yaa booy dalal rek, incha Allah lépp dina baax. Yow ak moom dama leen di dégg ba bëgg faalu tamit suma nit la, dama koy déglu because of moom dafa funny. Yaa ni moo defee TikTok am yi dal ci kaw gars yi, I like it, yaa parce que yooyu tam foog mu bokk ci. Ma leen di wax ne ngeen jàpp rek te ya bàyyi, incha Allah dina baax. Fu ma toll rek maa ngi leen di ñaanal. Yàlla xam na ne suma yaram sax neexul fan yii yëpp, dama feebar, waaye su ma xalaatee Ousmane Sonko rek gën a dëgër, daf maa yokk doole. Yal na leen Yàlla jàppale, taxawu leen yéen patriote yëpp, incha Allah. Xaaral ma bàyyi ligne bi keneen duga. Jërë ngeen jëf.
Merci maman.
Ok.
Merci. Lorenzo, jëlal am nga.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum.
Dañu nga def live de.
Non, temps yi la dama xam ne su ma génnee wax rek dinaa wax lu ëpp, te man Pastef laa faral, moo tax bëgguma su ma noppee rek jàppale ne dama mer, mais ñëwaat naa.
Non.
Waaw.
Comprendre naa bu baax a baax, parce que je me dis mais maa ngi xool rek nga def débat tuuti, ku nekk génnee li nga yor, mais après c'est vrai que c'est des moments un peu difficile quoi, boo xamante ne da ngay xaw a, voilà, li nekk sa xol boo ko génnee lépp du baax quoi.
Baax, voilà.
En fait, ce que je voulais, moi, li ma bëggoon ci wax mooy dëgg naa remaniement am na. Je pense que celui qui est au secrétariat général de la présidence de la République, te mu nekk ak Macky Sall pendant 12 ans, foo xamante ne foofu la secret présidentiel yëpp nekk, lu génn ak luy dugg foofu la nekk. Man mosuma ko gis fenn mu nekk secrétaire général de la présidence Macky Sall, nekk secrétaire général de la présidence suñu kii, avec tout ce qui s'est passé. J'espère qu'ils vont le changer. Moom laa njëkk xool bu génnee, voilà, ma xam ne ils ont envie vraiment d'aller en avant ou tourner la page Macky Sall. Mooy première chose. Maintenant, ci dossier judiciaire yi, xool naa la keroog, dama la envoyé message, bëggoon naa sax nga bañ a tontu ci Cheikh Yérim Seck. Kooku ñu préparé ko réponse, parce que ñoom dafa am lu ñu teg, moom la ñu nekk di installé.
Mooy inverser la charge de la responsabilité. Ñoom lu ñu def, ñu ëlbatiku ci xel nit ñi ba mu nekk ñun ñoo ko def. Te loo xamante ne ëppul 5 ans bu mu amee, ñëpp gis ko, ñëpp xam ko. Dafa am les coupables, les responsables, am na ñoo xamante ne nee nañu ku fa génn nañ la, ñeneen lañ leen delloo seen kër, ñeneen lañ leen tëj, ñeneen lañ leen rey. Donc dafa am ñoo xamante ne ñoo def l'apologie du crime, ñoo installé ci policiers yi, ci population bi ne dañu war a rey de façon naturelle. Am nañ seen part de responsabilité bu mag. Il faut que ñun ñu travailler ci loolu, génnee loolu, génnee liste bi ba pare. Proposition de loi pour que peine de mort am. Je pense que loolu boo ko amee, ñoom ñëpp nañ nekkaat nit, parce que li may gis nii dafa ne foo la famille de victimes yaa ngi seen kër di jooy seen nit, ñoom ñu mel ni loolu rek jeex na, ñu toog fi di fo, di naxal xol nit ñi. Je pense que ça suffit maintenant. Et ba plus que ça, nee na ñu ngi préparé wu pour dajale ay preuves contre ñun. Pendant ce temps ñu ngi toog ne dañuy jubóole famille yi, xam nga, nee na dañuy jubóole Sénégalais yi, di dem ci ñoo xamante ñooñu doon xeexal dem jox masala arme yi, dem foofu di leen ñaan ñi ñëwaat suñu dëkk. Te Yàlla xam na ne amul benn dëkk bu ñu mus a développé fu ñu fa dem musiba la fa def. Ñu dem foofu di leen saraxu. Man déglu naa discours bi, ça m'a fait tellement mal. Ah voilà, ñi ñëw nañ dellu si parce que réew mi ñu daw seen ginnaaw. Lépp lu Ousmane Sonko waxoon contre la France, ñun ñu wax l'inverse.
Dëgg la.
Tout l'inverse. C'est ça, day mel ni sama dama mel ni ku doon bind discours bi dafa dem lire Ousmane Sonko bi ba pare, moom bind l'inverse du discours Ousmane Sonko. Mais vraiment bi ma ko lire daal, affaire daal fi am dafa grave. Maintenant ñun daal ba ñu ba on baisse pas la garde, nañu bañ a baisser garde bi. Il faut ngeen xam ne état dafa am ñu koy représenté, am na ñu nekk suuf di liggéey. Démb stade bi, match bi dañu ko saboté, plus de du tiers des gens qui ont payé le billet n'ont pas pu rentrer. Administration bi ñu ngi koy saboté. Yooyu yëpp il faut que ñu teg ko ci table bi, taxaw protéger Ousmane Sonko. Te ñu wax ñu définitivement, juridiquement li ñuy wax dafa leer. Nee nañu bi ñuy def loi d'amnistie bi, tout ce qui concerne la diffamation dañ ko bind dans la loi d'amnistie comme un acte politique. Donc aujourd'hui mënu fi ñëwaat installer yeneen discours yoo xamante ne yu semer le désordre. Moi, je pense qu'on n'est pas agressif dans notre communication et on n'est pas encore très structuré pour que ñu mën a faire face à ñi, parce que dañuy def de façon kii de yow liggéey bi ngay def nii, gis nga, rien que li ngay def nii, yow rek daane na seen communication. Et c'est dommage que mënoo ko def tout le temps, parce que effectivement c'est tellement ça demande tellement d'énergie, parce que li ñuy teg sa kaw mooy métti ba nga xamante mënoo ko def tout le temps. Mais je peux te garantir que ñi lay déglu fii ak débat yi ngay posé, c'est des débats de fond yoo xam te mën na avancer réew mi. Du ma wax lépp fii, mais en tout cas di la encourager ci xeex bi. Xam ne ñoom li ñuy préparé, ñu ngi koy préparé, ñu ngi préparé lu raw loolu contre ñoom. Allez, merci beaucoup, merci pour la patriote. Tout le monde est fier de toi. Yal na Yàlla jàppale, may la wér gu yaram ak courage ci xeex bi.
Jërëjëf, merci. Balaa Cheikh Bari jël, man de moom xam naa ne su ma tegoon Waly Diouf Bodiang ministre de la justice rek, man ma jubóog Diomaye. Gars yi di bind naan gouvernement kii, man ñaa bu ñu ko tegaloon ministre de la justice rek, Sénégalais yëpp kontaan. Sérieusement, ministre de l'intérieur aussi ñu jox ko un patriote, vraiment Sénégalais yi dañuy kontaan. Man moom bu boobaa damay jubóog Diomaye, xam ne déglu dégg nañu, parce que am na loo xam ne ki bokk ci parti bi rek moo mën a xam ne Sénégalais yi daj. Ousmane Diagne, man jotewu ma ak moom dara, c'est un magistrat honnête, mais nag on peut être un bon magistrat et ne pas être un bon ministre de la justice. Te wax dëgg fa Yàlla, jàpp naa il a été ses limites. Def na fi 2 ans te benn dossier buusul paasul, même bu fekkee ne moom parti la yilif, mais am na dossier yu bëri yoo xam ne instruction bi demeewul noonu. En tant que ministre de la justice, du ñu génn di communiquer ak Sénégalais yi, parce que Ismaïla Madior Fall du nit ku baax, wax dëgg fa Yàlla, ciy jëf jamonoy Macky Sall, ndax lu nekk moo ko doon layal, mais il avait le courage de sortir et de défendre ses idées maléfiques.
Li tubaab naan il est maléfique. Il avait le courage de sortir et de défendre le bourreau Macky Sall devant les Sénégalais ñuy gis. Même bu fekkee nit ku bon la, doon na défendre lu bonam la mu nekkoon. Donc mënuñoo yor un ministre de la justice boo xam ne il est mou, maanaam dafa yambare. Ñu waxante ko jotee maa ngi moom dara, Ousmane Diagne, ndax mat na ma bàyyi, mais mënuñoo yor ministre de la justice boo xam dafa yambar, du wax. Soo waxee mu ne la justice doit être libre, mais ni on avait élu des magistrats alors qu'on a un projet politique bu ñu war a jëmmal. Kon il nous faut un ministre de la justice politique. Je le dis et je suis très sérieuse. Man moom, bu ñu ma tegaloon ma Waly Diouf Bodiang ministre de la justice, kon di ngeen ma gën a gis ma live, parce que sama xel day dal ci Sénégal. Damay xam ne xoolal kulu naay dinañ gox ñi rayoon xale yi danañ leen jàpp. Donc il nous faut mu am ku sañ koo xam ne intérieur lay ne, ki nekk justice, ñu régler réew mi, ñu am un bilan immatériel. Parce que Bassirou Diomaye Faye ci 5 at yi mënu fee def ci bilan immatériel, mënu fee tabax pont yi fi Macky Sall tabax, mënta nekk. Parce que le Sénégal même n'a même plus les moyens de s'offrir cela, ndax dañoo caché wu, dañoo masqué woon chiffres yi, bailleurs yi bëggatuñoo ñëw. Kon li Macky Sall réussir à travers falsification des chiffres yooyu, ñun mënuñu ko. Actuellement on a des problèmes sur le plan économique te ñoom ñoo ko fi bàyyi. Kon li ñu mën mooy dañ diglante ak Sénégalais yi ci rupture, ci sobriété. Bu ñu nee sobre, wàññi cortège yi, oto yi vorace en énergie ñu wàññi ko, et cetera. Wan Sénégalais ne wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñu ne yéen ak ñu ne yam ci métit bi, yéen ñi ngeen ko yëgee noonu lañ ko yëgee. Wàññi salaire yi, mu bañ a am en fait décalage entre ñoom ak askan wi ñu yilif. Bu ñu ko defee rek, Sénégalais yëpp dañuy leen di jàppale, nangoo dund métit bi nga xam ne actuellement moom la ñëpp di yëg. Donc loolu moom man daal xam naa ne maa ngi xool su Waly Diouf Bodiang bu ñu ko defee ministre de la justice daal, dinaa leen ko wax léegi. Maa ngi suivre affaire yi, ma bàyyi leen ku nekk jox xalaatam. Kii Cheikh Ba, ñu ngi lay déglu, 3 minutes nga am. Cheikh Ba, Cheikh Ba daa mel ni nekku fi. Léegi patriote, jëlal patriote de la jëlal, ñu ngi lay déglu. Patriote dëgg, waa ñu
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, na ngeen def, ma sœur, na ngeen def?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Yéen a ngi may dégg? Waaw, bon, waaw, vraiment maa ngi doon teewlu live bi depuis sànq ba léegi. Vraiment maa ngi koy rafetlu quoi. Vraiment message yi ngay joxe am na solo trop trop trop. Te na nga xam ne ni ñun say fervent supporter lañ. Ñun dañ laa yàgg a topp la page boo ubbi, dañuy bokk ci les premiers ñu ciy abonné. Loolu moom je tenais vraiment ma xamal la lool. Léegi leneen li ñuy wax, man dafa am benn sentiment bu ma am fan yi. Sentiment bi ma am, xam nga mooy ban façon sentiment? Mooy que ni ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy patriotes yi nga xam ne ñoo fal le président Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo am sentiment de désespoir et de désolance. Ñi nga xamante ne ñun ñooñu lañ doon xeexal, ñu rey suñuy nit, tëj suñuy nit ci kaso, ñooñu ñoo am satisfaction ci façon bi Bassirou Diomaye Faye di doxee. Mais loolu paradoxe, loolu amalgame boobu man jaaxal na ma daal. Ambiguïté boobu noonu au sommet de l'État, façon bi doxalin boobu lu ma jaaxal la man. Maanaam ñee dañoo jël suñuy place, ñun ñu jël seen place. Ñun fi mu ne nii ñoo nekkul les opposants. Léegi les militants de l'APR dafa mel ni ñoom la seen njiit nekk au pouvoir. Waaye léegi ñun fan lañ nekk? Bassirou Diomaye Faye, président de la République, lu ñuy gën di dem, ñuy position du gën a leer si suñu bët. Fi mu ne ni moom, man moom personnellement damaa nekk ci njàqare ak ci flou total. Li jamono di gën a dox, ala kulli haal dina remanier, remaniement dina am, par A ou B dina am. Ñu ngi koy xaar, ndax carte gi si suñu côté lay gën a féetee, wala li ñuy gën a yaakaar ak crainte gi ñuy gën a am day gën a sax, day gën a tegu. En tout cas moom patriote yi moom, wax dëgg neex Yàlla, armé wu nañu. Fi mu ne nii troupe yi, gars yi, remobilisation baa ngi dox ci suuf normal. Ñi tegoon seen jàjj yeeg tegoon armée yi, ñëpp a ngi, ñëpp taxawaat nañ. Gars yi summeekuwaat nañ de, te pare nañ ak lu mën a xew. Ñoom mentalement gars yi pare nañ. Fi mu ne nii la balle est dans le camp du président, moom la ñuy déglu. Tànkam boobu na ko tallal mbaa mu bank ko ñu xam.
Ah, mais Wala remaniement bi mu teg nii, parce que bu fekkoon ne pour remplacer Abass Fall rek, dañuy signer décret remplacer ko, réaménagement lay doon.
Tàlleekul.
Loolu du jar ñuy def remaniement, parce que Boubacar Camara biñ koy dugal ci gouvernement bi, kenn deful remaniement. Kon lii
Mais remaniement bi dañ ko annoncé wala dañ ko annoncé?
Mu ngi moom lay xaar nii, mu ngi ci page présidence, dañ ko annoncé nii léegi.
Nee naa kay Waly Diouf Bodiang bi nga ko defee ministre de la justice, ma jubóog Diomaye.
Ay waay waay waay, Yàlla la Yàlla dégg daal. Waay waay ay waay, suñu xol yi naqari na fan yii, li ñuy dund ci stress. Yàlla bum ñu rey. Man damaa tiit man.
Voilà.
Sama gaaj gaaj non ya ga li may xalaat moom, Yàlla nañ ma fenloo man. Gàcce gi ñu nar a am moom, Yàlla nañ ñu rusloo daal. Ñun naa leen ñu xam ne yéen seen inquiétude bi ngeen di xalaat amut, nañ ñu rusloo daal. Waaye fi mu ne nii jàq nañ de, ci baaw jaaxle lañ toog de, suñu xel dalul de. Fi mu ne nii sentiment d'opposition laa am man. Dama mel ni man maa ngi doon opposé ba léegi nii, ci dama nekk dans l'opposition ba léegi.
Billaahi. Du yow kese.
Waaw, loolu la ma bàyyi kàddu gi ñeneen bañ a ñeneen jël quoi. Merci vraiment, jërëjëf.
Jërëjëf, merci. Ki ci topp na jël Waly Diouf Bodiang, ministre de la justice. Ah, moom la ñuy ñaan, moom la ñuy ñaan, Yàlla na am. Waaw, Moussa Niang, waaw, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum. Ziar nañ leen si loole ne yéen si jàmm.
Delloo ziar.
Waaye ñoo ngi rafetlu sa live bi tout, parce que yow moom dañ lay suivre si lu bëri. Parce que maam kàddu gi ngay teg moom neex na dégg, te li nga koy teg danga ko, li ngay wax danga ko defa, danga ko xam daal.
Jërëjëf.
Daanaka patriote yi ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu metti. Yow moom li la dal noonu, wallahi azim mooma dal na ku ñu jaral te ku ñu àndal wax fa dëgg Yàlla moom gor la quoi. Ousmane Sonko moom àddina du yàgg yàgg yàgg, wallahi azim bu mu war sénégalais, man gëm naa loolu quoi.
Moom la ñëpp bëgg.
Waaw, ñun moom xeex nañoo xeex xeex. Man biñ jàppee Ousmane Sonko, billahi wallahi si la volontaire ne damay dugg si gaal yi dem sama yoon, du ma toog Sénégal. Loolu bokk na si li ma andi Espagne, billahi wallahi wa taala na ngeeg metti du xol. Mais yal nañu Yàlla defal jàmm rek ba lépp loo xam ne ñoo ngi ko doon xeex si xeex bi, Yàlla suñu borom sottil ñu ko mu nekk lu gën daal.
Wool benn naasa mu wéef la.
Waaw, kontaan nañ trop si live bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Non, remaniement bi da ngeen koy am fi en direct, parce que sama benn téléphone bi laa leen koy tegale, en espérant que rek on va changer ministère de souveraineté yi, danañ ko jox patriote yi ñu gérer. Ñun loolu nag la ñuy xaar si Bassirou Diomaye Faye. Bilan immatériel bi li ñu diglante war a ñun ci rupture tamit ñu doxal ko. Dafa bu soog koy déglu.
Salaam salaam la républicaine. Maa ngi ziar. Di la bëggee nag, di la topp ba nga ubbee sa compte bi, bokk naa si ñi njëkk a abonné si yow. Wax dëgg Yàlla ngay teg lu leer daal, teg lu leer a leer a leer a leer a leer. Mais man la républicaine, j'ai le cœur meurtri quoi. Li ma doon ressentir ba Ousmane Sonko nekk opposition, gars yi di ko toroxal, Yàlla xam na ne depuis un moment loolu laa nekk di sentiraat sama xol. Ça me fait très mal nii Diomaye di doxalee. Dafa man moo ngi bëgg a tas sama yaakaar quoi. D'habitude gars yi dañ doon dal ci kawam, man may ku ma gis muy dal ci kawam ma ñëw defal la ne la non, comme que Sonko moo ko fi teg, am na lu tax mu teg ko fi, déglu ko. Mais man maa ngi bëgg a commencer par l'espoir vraiment, parce que tegul lu leer quoi. Man pour man ñoom bu ñu toogee balaa un an au minimum dinañ jéem a lijjanti justice bi, fexe boo yi nga xam ne dañ leen doon rey ak les nervis ñu lijjanti leen ba mu leer naññ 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 naññ. Man loolu bokk na si li ma doon njëkk a xaar. Man borom kër laa, bugguma ceeb bu wàññeeku, bugguma diwlin bu wàññeeku. Justice lañ war a def, ñi sàcc xaalis dëkk bi ñu jël leen dugal leen si kaso bi. Waruñoo bàyyi kenn génn. Ñii instant bi waroon na fekk ñoom ñëpp nekk si kaso bi ba du ñu am fi di toog si télé yi di wax, parce que ñoom xam nañ ne dañoo def. Xam nga def lu bon mu leer na man mii damaa def lu bon, mais dara duma ci fekk. Instant bi moo tax ñu jël ay nit ñu leen di waxal, ku mel ni xaj boobu noonu Cheikh Yérim Seck, ngeen baal ma ci wax ji, genre yu mel noonu nekk fii ubbi seen gémmiñ ñi di wax.
Kooku xaj la.
Non, bu moom koy xaj sax ko tane, doo xam loo koy qualifié.
Doo xam loo koy qualifier, mais man moom vraiment Diomaye li muy nekk di def nii, man wax dëgg Yàlla maa ngi commencé perdre espoir quoi, maa ngi commencé perdre espoir de.
Ah, ñun ñëpp la de, mais nañu toog rek seetaan. 2029 a ngi nii di ñëw, xëy na entre temps Yàlla dina ko dimbale mu soppeeku.
La Républicaine, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Delloo ziar. Daa mel ni Tafa moom micro am kii na. Ok.
Assane la, damay partage sa live lu bëree bëri, mais des fois doo ma di jël quoi.
Ok, waa Assane, ñu ngi lay dégg. Dindi sa micro bi.
Man damay partage live lu bëri quoi, mais des fois damay def demande mais doo ma jël, te da ngay waxtaan point yu am solo yoo xam ne dama ci bëgg di participer quoi. Pour beneen yoon nga xam ne Assane Diagne la, su ma defee demande boo mënee jël rek.
Waaw.
Mooy loolu. Parce que yow da ngay liggéey liggéey bu am solo te jigéen nga, sa morom dañu war a xool ci yow.
Jërëjëf.
Avant tout may wax rek comme ni may wax rek, ñun dañu àndoon di xeex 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 bu am solo. Ba ñëw ba fii ñu gis loo xam bëri loo xam mi ngi ciy yàqu. Te li ko indi lépp ñëpp xam nañ ko, mooy nga nit boo xeexee ensemble da ngay gouverner ensemble. Man mënuma nangu Guy Marius Sagna nekkul ministre, Amadou Ba nekkul ministre, ñu jël leen sànni leen fële. Ñooñu ñëpp waroon na ñëw tey dugg si ministère yi, jël waa Pastef ba pare doog a jël keneen, te defuñu ko, jël ñeneen dugal leen. Loolu moo ñu indi lii ñu am tey. Te man bu ma bëggee dégg dëgg rek, man Diomaye moom amu ci moom benn yaakaar, wax dëgg Yàlla, parce que acte yi muy posé ñëpp xam nañ ne acte yi muy posé nii amul ku mu ciy àndal ku bokk si tey combat bi nga xam doon nañ ko xeex.
Xanaa mu soppeeku ci diggante bi, bu soppeeku ci diggante bi moom ñu changé li ñuy xalaat ci moom, mais li muy doxal nii moom bokkul ak li mu diglante woon ak ñun.
Non, mais kañ lay soppiku? Koo xam yow wax nañ nga dégg, def nañ nga dégg, yaa ngi tëggul, yaa ngi toog, la la fal xam nga ko. Te biñ lay tànn am na ñeneen ñu fi newoon ñu waroon tànn, tànn ñu leen, ñu ñëw joxañ la, am ci yow yaakaar, nga ñëw këpp yaakaar googu ñu amoon bëgg am ci yow. Ba nit ñi di jël beneen voie di fa jaar di wax, te loolu mënoon na ñàkk. Kon kañ la ñuy am ci moom ya yaakaar?
Yow daa mel dañ lay woo téléphone de.
Non, coupé naa ko. Xam nga tey maanaam Diomaye li mu war a def mooy tey feeg réglé wu problème mu justice Sénégal, li mu campagne yor baleem boo man bale bi damaa yaakaar dafa maxe ci palais bi.
Bale baa ngi ca musée ba, bale ba musée lañ ko yóbbu.
Jël yow wax ak nit ñi naan lu ngeen bëgg, ku jàpp sàcc yi, ku lii, ba nit ñëpp fal la, ñu ñëpp ñi la doon critique naan la mënoo wax, mënoo wax, tey ñooñ ñoo ñëw di la encouragé. Li ma wax démb suba, Macky mooy Jomaay, Jomaay mooy Macky. Def naa benn vidéo bu viral lool, parce que lu tax ma wax ko mooy li ma ne Macky Sall sax a gën Jomaay, parce que Macky du jàpp mbokkam te Jomaay day jàpp ay nitam.
Te du jàpp mbokkam, loolu moom dama koy wax souvent, dama ne Macky Sall bonam gi moom wax dëgg fa Yàlla waa ay mbokkam xamuñu ko. Su bonee it ñi ko doon jàppale feeñu ci ñoom, waaye fii ku fi gën a def sa bakkan, maanaam sa tànk mu ngi jeel.
Voilà.
Dëgg la moom.
Ñu wëlbatikuwaat, may ma wëlbatikuwaat waxaat léegi man leen tey exemple tey Marème Faye Sall loo ko mën a wax la, am na yoo xam doon na ko def ci suuf, mais jabaram ji ñu gis xam cortège bi mu yor, président Ousmane Sonko sax ñeewu koo yor, moom mu yor cortège bu toll noonu di ko déroulé ci dëkk bi. Ñu bëgg a wax ni man léegi sànq maa ngi gis ku koy layal quoi, ni maanaam li mu def ci ay médical beeg li mu def. Man léegi kon Ministre de la santé, ministre de la santé kon lan mooy rôle bu dee jabaru Diomaye mooy dem ba war a dox ministre de la santé li mu waroon a def?
Kan la?
Am ay faay yu baree baree bari yoo xam ñu ngi koy gis mu metti ñu naqari suñu xol yi lool lool lool. Ñun soxlawuñu ku ñu jox dërëm, bu dee liggéey am nañu ko wutali suñu bopp, mais li ñu bëgg mooy mu régler problème Sénégal, ndax Sénégal ñett yi la amoon bi mu fiy ñëw, mooy problème mu justice moo fi amoon, jaay doole, sàcc suñu alal, loolu moo fi amoon. Mais tey moom mu ñëw continuer ba tey rôle boobu ci la nekkaat di ko doxal. Ah, ñi ngi toog di xaar remaniement bi mu war a def tey, ñu xool lan moo ci fi. Mais en tout cas lépp lu mu fi def, lu jël Waly Diouf Bodiang def ko ministre de l'intérieur wala mu def ko ministre de la justice, wóor na Yàlla man suba moom en tout cas damay continuer di ko attaqué ba keroog ba muy def li ñu bëgg. Luñ mayul woon Macky Sall duñ ko ko may.
En tout cas de man moom damay wax rek ni nga man fi nga taxaw laa taxawee. Man xaaruma ci Pastef ndombol tànk, déedéet, xaaruma ci ñoom benn privilège lu dul li ñu diglante ak sénégalais yi ñu def ko, parce que sénégalais il faut ñu xam ne Pastef bu échecgee nit dootul gëmati homme politique Sénégal.
Non, non, non.
Ça sera vraiment une désillusion pour tout le monde. Maanaam li sénégalais yi daj pour ñu falu def ko premier tour, loolu musul am ci histoire politique. Moom ñoom dañoo yee si ñun conscience politique. Xam nga Birame Souleye mës na ko wax benn bés, mu ne taal moo taal xel yi.
Dëgg la.
Moo tax ñun ñi nekk ci TikTok bi yaakaar ne man damay wax souvent, ma ne gis nga man ni ma di wax nit ñi di ma déglu, bu fekkoon ne damaa taxaw di layal Bassirou Diomaye Faye ci tappaleem wala di layal ab ministre ci tappaleem, kon kenn dootuma déglu sax, parce que nit ñi kenn moomu leen. Pastef yorul ay militants alimentaires, ay cadre la yor, ay borom xam-xam, ñi jàng daara, ñi jàng école française, ñi yor ay xel yu ñaw. Ñooñu mënoo toog di layal loo xam ne ay tappale la ba yaakaar ne yow sa kàddu gi mën naa tax sénégalais yi gëm ne kii du tappalekat. Li Marie Khone Faye def ci waawan tegu ko fenn, te dama koy taxaw di ko dénoncer. Ay ab sa fay bu souhaite un beau gàmmu jël ay butéel di foloke, loolu luy maamam. C'est une façon tout simplement de se montrer, maanaam Il aime la visibilité. Première dame dafay discrète. Soxlawuñu leen gis parce que faluñu leen woon. Laxat may ma tuuti. Soxlawuñu leen woon gis parce que faluñu leen, seen jëkkër lañ fal. On n'a pas besoin de les voir en image ou en photo. Bu ñu sañoon sax ñoom ñaar bu ñuy génn, ñu génn ensemble, parce que première dame, constitution reconnaître ko. Maanaam bu ñu bañee soof sénégalais, nañ ñam seen place su jigéen. Amuñu ndombol tànk, amul ci constitution bu fu ñu leen joxee benn prérogative. Moo tax la dernière fois ma doon wax ci benn live, ma ne Absa Faye amul benn prérogative de recevoir Programme alimentaire mondial, PAM. Elle n'a pas le droit de les recevoir parce qu'elle n'a pas les prérogatives de les recevoir au nom de l'État du Sénégal. Amul fu ñu bindee, amul fu Diomaye defee décret ne Absa Faye mën ngay recevoir nangam wala nangam, jox naa la lii ci samay sañ-sañ. Comme amul sañ-sañ boobu, waruñu ñoo yab yab bu toll ni dig ñu rupture ba pare. Une première dame se permet de recevoir un organisme international. Amu ci droit. Moo tax ma koy dénoncé. Amuñu droit di jël koo xam ne du ministre, du DG, muy la sœur de la femme de Omar Youm, sœur de Absa Faye, muy bokk ci protocole présidentiel. Amuñu ci droit. On a vendu aux Sénégalais la rupture.
Non, mais li nga indi rek mooy li ma la wax tey. Xam nga tey Marième Faye Sall sax mënoon nañ ko nangul parce que dañ ko gisoon 2011 muy xeex. Man mi di wax ak yow, damaa bokkoon ci ñi doon xeex 2011. Mais tey kooku sax mën nga ko nangul, mais imagine koo xam ne mos a xeex benn kii lañ ko mos a gis, mooy bu mbuur bi dernier bi ñuy tëj. Boobu lañ ko mos a gis. Tey mu ñëw tey lépp lu ñu liggéeyoon bëgg ko yàq si 3 fan. Kenn mënu ko nangu. Mais bu nit ñi di wax, ñu yaakaar ne ñuy wax pour gis DG wala ñun amuñu temps boobu, ñun ñu ngi si leneen.
Moom dama ko wax ba mu leer, toogalu ma fi benn ministre, toogalu ma fi benn DG. Kenn dalaa fi toogal, muy Ousmane Sonko.
Yëpp kese.
Man patriote la à vie. Temps yi nag dama meroon trop, moo tax mënumaa génn, parce que man su ma génnee wax rek damay wax lu ëpp.
En tout cas
Dama xaw a tàng xol, maa Birame Souleye ñoo
Maa ngay topp bu baax a baax.
Moo tax man noppi tëj sama gémmiñ, mais li may war a dénoncer dinaa ko dénoncer. Jabara bi dañ yem seen place su jigéen, xam ne ay première dame lañu. On ne veut pas
Daañu dégg li ñu war a dégg de moom. Buñ ko deful dinañ dégg li ñu war a dégg te ragaluñ ci dara parce que dañ ko doon def ak Macky Sall mu metti trop, waaw.
Bassirou Diomaye Faye tamit na déclassifier rapport yi Macky tegoon kuddam, na ko déclassifier, dañ koy xaar.
Moom loolu la waxoon, dindi na ko, ma yaakaar da koo dindi. Moom li Macky defoon sax tam Macky conco la mais moom armoire bi la jël tëral ko teg ko ci.
Na déclassifier rapport yi, bu fekkee dafa am ñu ciy nekk ñu muy protéger wala mu bañ. Képp ku taxaw gëmloo Bassirou Diomaye Faye ne boo déclassifier rapport yi problème am, da nga koy nax. Su boobaa
Man de nee naa waa APR comme Diomaye seen goro la, mën ngeen a ñëw yéen ñi dawoon ñëpp, comme seen goro moo falu. Kon ñu APR na ñëpp ñëwaat rek, comme seen goro moo falu.
Ba pare ma wax bii pa El Malick Ndiaye laay waxal. Moom aw maa moom benn problème, mais j'ai vu que dafay fal ay chargé de mission. Ñu waxante dëgg rek mbokk yi. El Malick Ndiaye député, lan mooy rôle am? Député chargé de mission la, parce que gox goxaan yi Sénégal, 14 régions Sénégal yi, foo dem am na député, ak diaspora am na député. Lan ngay doyee di recruter ay chargé de mission Assemblée nationale?
Yokk charge ak budget bi rek la.
Non, sérieusement, El Malick Ndiaye ci foofu laay wax. Bu nekkee cadre rupture la tamit, nañ wax ci El Malick Ndiaye tamit. Il n'a aucun droit de recruter des chargés de mission de l'Assemblée nationale, parce que chargé de mission mooy lan? Chargé de mission mooy lan? Député chargé de mission la. Loolu tamit parti maanaam def li doxal bi mu koy doxal, maanaam tanewul Amadou Mame Diop mi fi jógee de.
Déedéet.
Voilà, ñun loolu la ñuy dénoncer, te tant que jóge fi dañuy ko ne di ko dénoncer.
En tout cas rupture moom amagul moom. Rupture bu tax ñuy wax, kenn laa gis mu ko fi doxal, mooy président Ousmane Sonko.
Sonko daal moom.
À part loolu, Waly Diouf Bodiang gis naa ci lu bëree bëri koo xam ne moom buñ ko jàppale woon tey.
Salaamaaleykum.
Yaakaar naa te waxoon nañ ko ah. Ok.
Waaw.
Waaw, ma may gars yi ñu wax rek.
Mon frère.
Jaajëf, jaajëf. La républicaine, naka mu?
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Jaajëf, delloo ziar, di rafetlu sa liggéey bi ngay def. Vraiment man moom yàgg naa di lay suivre ba ma ci abonné wu tamit, yàgg na trop. Benn ndaw soo xam ne gisoon naa ko muy wax si yow yàgg na boobu, elle était de Thiès. Ndaw su nekkoon Thiès laa gisoon mu doon wax si sa vidéo yi, mu ne li ngay wax dafa am solo trop. Boobu laa dem jël sa compte, ma abonné wu ci man tamit, ma lay suivre. Kon nag ñooy kontaan di lay encourager itam ci li ngay def nii. Voilà, liggéey bi ak xeex bi yëpp ñun ñoo ko bokk, parce que ñun fi mu ne nii, man daal vraiment man yenn saa yi damay toog ba si yàgg sax ma ne pourquoi. Bon, xam naa ni pro mënul jékki-jékki rek génn ci nguur gi nii, waaye man daal man su doon man kese man day génn carrément seppeeku ci, mu ñëw opposé wu, muy leer boobu ba léegi, depuis maintenant, dès maintenant muy leer. Parce que bu dul loolu, man lii may seen nii ak lii may gis nii, barki Yàlla seddul sama xol, te c'est très rare ma juum.
Parce que man ba Macky Sall di ba nu mu tudd ba Sonko, jamono yi muy jafe, yi muy ñafe pour jot ci nguur gi wala bala ñoo jot ci candidat yeeg yooyu, jamono yooyu laa newoon man li ma ragal mooy boobu, c'était en 2019. Ma ne man ragal naa 2019, 20, 21, ma ne leen man ragal naa ni Macky Sall éliminer les candidats qu'il faut au niveau du Sénégal ba nga xam ne dinañ dese ñoo xam ne même bu ñu jotee nguur gi duñu ci mën dara, wala bu dul loolu duñu am compétence yore nguur gi. Ba pare dafay fekk mu éliminer ñi waroon a yore dëkk bi yépp, ñi amoon compétence bi mu éliminer leen ba pare ñu deseeg ñeneen. Te pourtant foofu lañ génn, parce que Ousmane Sonko, le fait que ñu xañ ko mu nekk candidat en 2024 moo waral Ousmane Sonko joxoñ Diomaye Faye, mu joxoñ Diomaye Faye, sénégalais yépp ñëw sotal ko. Jour boobu maa ngi génn rajo buntu Zik FM, foofu laa taxaw bi waa ji génnee, bi Diomaye ak Sonko génnee prison, laa ne gars yi Macky Sall, Macky ci boppam defal na leen campagne, jox na leen nguur gi. Gars yi ne déedéet, lii mënul am, ñii duñu gagné ci fii ak 10 jours. Ma ne leen Ousmane Sonko ku mu fi joxoñ bu doon mbott sax da ngay gagné. Kon man tey jii nii man su ma déggee nit di naan Diomaye Yàllaa ko fal, man damay ne waa man doomi aadama yi est-ce que dañuy xalaat wala lan la, mbaa lii jàmm la? Parce que kenn mënul weddi ni Ousmane Sonko moo fal Diomaye avec les Sénégalais.
Loolu moo am sax, Sonko ko fal.
Loolu moo am, loolu kenn mënu ko weddi. Ma ne la papay Diomaye sax mënu ko weddi, waxuma la keneen, amul kenn ku ko mën a weddi. Kon nag man li may xaar ci nguur gi mooy Diomaye, il n'a qu'à faire très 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 attention, très attention nag, parce que xolal lenn rek la gars yi di wut mooy que ni Sonko na ko puus na bu mu ko jege daal. Waaye nag am na leen lu ma musoon wax tamit, mooy que ni man damaa ne est-ce que xonjom yi nekkoon ci palais bi jàppul Diomaye?
Non, looy wax la rek.
Man ça c'est ma grande question. Palais bi xonjom yi ñu fa mës a def yëpp, man je crois bien que Diomaye war na mën a wutaat ay càngatu séeréer de.
Mon frère, boo xoolee gis nga Diomaye daf may man c'est vrai que fekkewu ma jamonoy Abdou Diouf, man jamonoy Ousmane Diomaye, jamonoy Macky Sall laa fekke ci fàttaliku. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, soo laajee mag ñi dañ naan la moom dafa yor tempérament Abdou Diouf, maanaam c'est un homme boo xam ne c'est un commis de l'État. Maanaam moom il veut toujours se conformer à la République, maanaam c'est pas un réformiste. Gis nga Donald Trump mi bi mu ñëwee Amérique, dafa dajji jengi, dafa dajji jengi, maanaam xoolal li muy def, xoolu ci lu neex ab sénateur, xoolu ci lu neex ab politicien, maanaam xoolal li ko baasam sant lay def, di dem ba di def. Maanaam gis nga naana xama leen Sénégal ni ñu tëggee loi yi, boo ñëwee nga ne je vais me conformer à la loi, respecter nangam ak sangam, ah di nga tardé.
Non mais la républicaine, je m'excuse, mais gis nga xoolal.
Dama lay wax rek, gis nga Pastef dañ ñëw mës a traité ne ñun gëmuñu république, mais malgré li ñu traité loolu, sénégalais ñun dañ jox 54 %. Mais malheureusement Bassirou Diomaye Faye dafa nekk ci complexe dama war a gëm république, dama war a fexe ba taxaw taxawaayu président de la république, alors que bu fekkoon ne loolu rek mooy tax nit toog ci nguur, yàgg ci nguur, Macky du fi jóge. Parce que Macky Dama bañ ba républicain la tuddee boppam, républicain la, te malgré que Macky Sall s'appelle républicain sax, moom daa woon doxal mbiru républicain de, parce que ña nga xam ne ay adversaire politique la comme Ousmane Sonko, bam leen di jël di leen écraser, xoolu ci lu neex nit, da ngay xam ne kii sax sa kaw la jëm.
Dama ne républicaine.
Ba muy jëm ci Ousmane Sonko, ci kaw Ousmane Sonko, da nga xam ne kii ci kaw Ousmane Sonko la jëm, parce que day bañ mu wutu ko au pouvoir maanaam.
Man de je vais te dire quelque chose. Gis nga man tey jii nii, wallaay bu fekkente ne nii lay demee, man Macky Sall moo ma gënal Diomaye. Dinaa la ko wax mu leer nañ, parce que xam nga lu tax Macky dafay jël courage assumer lu muy def, te ba pare daf koy ñeme. Est-ce que comprendre nga li ma la? Te jamono jii ñu toll nii fii actuellement nii ak addina bi ni muy doxee, changement bi nar a am, Diomaye bu naree doxee nii muy doxee nii mënul demee fenn Sénégal. Il faut que nga am rupture, rupture bu ñuy woote, il faut que mu am. Sénégalais yi moom la ñuy xaar. Les Sénégalais attendent carrément une rupture boo xam ne ñëppay xam ne lii moom lii lañ doon xaar, parce que au début ñëpp a kontaanoon, ñëpp foogoon ni waaw lii moom macha Allah, ñëpp neewoon alhamdulilah. Ñu commencé ne alhamdulilah rek, Diomaye jékki-jékki départ gaynde bi mu amoon, mu jékki-jékki andi arrivé kaña, waxuma la sax muus, mais lii doy na waar. Man daal wax dëgg Yàlla nag, lii bu dee nii lay demee nii, man sa waaj.
Ma am ku ma
Jàmbaar waa ji na déglu Sonko de.
Laykat, xam nga lan moo gën a bon ci àddina? Nga jàppe ne yaa gën a muus nit. Yow may ma moo tontu kii mooy waa ji naan lef. Li gën a bon ci àddina mooy nga jàppe ne yaa gën a muus nit ñi. Moom xaw ma ku mu def profil. Yow jàpp nga ne sénégalais yi taxaw naan mbir yi dafa yéex, yaa leen gën a muus, yaa leen gën a dal. Xam nga patience weesuwul nga toog 12 ans di xeex ak Macky Sall, ñu ne la xoolal Jomaay mooy Sonko, nga gëm votel ko te xamoo Jomaay. Loolu patience ak mën a muñ mënu koo weesu. Kon yow bul ñu jàngal ne dañoo mën a muñ, ñun ñoo la dàq muñ fopp, ñun ñoo la dàq muñ te gënoo ñoo intelligent ba naan da ngeen a yàkkamte. Ñun lu ñu gis lañuy wax, teg ko ci, en fait teg ko ci les règles. Bassirou Diomaye Faye bu def maanaam bu ñëwoon doxal li nga xam ne moom moo taxoon ñu fal ko, mais ñun ban problème lañ am ak moom? Ñun ñu wàcc ci terrain, man dama jënd samay propre encre imprimante di imprimer di jox nit ñi ñuy génn di parrainer Bassirou Diomaye Faye. Ku def loolu dafa bañ Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu gisee ne def na ci nekk na ci tànk yoo xam ne base affective bi mu ngi deñ, parce que ñun dañuy wax ak sénégalais tout le temps. Man sama xarit yi nekk États-Unis, lu ma leen di wax, yéen dañuy waxtaan des fois ci groupe, ma ne leen gis nga, jàpp leen ne diaspora bi lu ngeen di ñurum ñurumee rek moo ne ci kër yi Sénégal, parce que ku nekk ñun am na kër Sénégal. Sénégal yëpp seen xol dafa metti ci ni Diomaye di doxalee. Loolu ku ko waxul naa fekk nga, te man du ma naa fekk parce que yaakaaruma si kenn poste bi nga xam ne mooy xalif Daaru Musi. Lu mu wax, c'est une personne qui vient tous les 100 ans, tous les 100 ans lañ koy am. Man su ma taxawee di wax ne Bassirou Diomaye Faye tegeeku na ci tànk bi, c'est pas parce que dama koo bañ, parce que wàcc naa pare ne ko, c'est parce que tànk bi mu jël baaxul te mu ngi koy yàqal, te man bëgguma lu yàqal Pastef en 2029. Ma taxaw baamtu ko, tànk yi Bassirou Diomaye Faye jël, bu ko wàcculee du amaat deuxième mandat. Mais loolu ku ko waxul naa fekk nga taxaw naan waaw da ngeen a yàkkamti. Kan moo fi yàkkamti? Kan moo fi yàkkamti? Li gën a bon mooy far. Gis nga nit boo faree
Ñu bàyyi.
Bàyyi leen naa fekk nit boo gisee dëgg rek waxal ne dëgg a ngi nii. Rupture bokkul sa première dame di dem di recevoir ay PAM, programme alimentaire mondial. Rupture bokkul sa jabar di dem di yóbbu ay cortège yu 20 oto muy lakk carburant sénégalais. Rupture bokkul président assemblée nationale di recruter ay chargé de mission. El Malick Ndiaye waru ko, parce que ñoo dig sénégalais yi rupture. Léegi loolu ko wax ne da nga yàkkamti. Il faut ngeen respecter sénégalais yi ngeen di déglu. Man mii toog fii jàppale Pastef, su ma taxawoon bëgg leen a gëmloo ne rupture am na, dañ naan ma soxna si bu ñu yeb suñu bët dañu yor di xool. Il faut respecter les gens. Ah laxaat, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Na ngay de maam, xam nga débat bi moom dafa kaay woon, mais ñi commentaire am na ci ñoo xam ne sax jëriñoo tontu.
Mooy ñi nga xam ne dañuy jàppal tànk ay DG ak ministre, ñun toogaluñ fi DG.
Waaw, xam nga ak action bi ni mu demee sax, boo ko jàngatee, maanaam boo gisee ñun suñ 6 mois yi jëkk ci gouvernement bi, waa APR sax dañoo ragaloon, ndax booba Jomaay naan dëggu dara, Sonko lay doxal, ndax Jomaay soo da doon déglu Sonko ci.